Revue de presse.
Li ko dalee le 8 ba le 14 avril, Jumia Mobile Week, promo portable gën a mag si at mi, moo leen di may seen revue de presse.
Yéen kaay ak El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah. Jiite réew yombul de, déedéet. Waaye Macky Sall tamit pareegul de, déedéet. Tribune yéene kaay ne Macky Sall kay daal dina yëkkati ay daan day daal di koy lal nag ca ndoddug waa Touba maar di Italie, Thiès ak waa Ziguinchor, daal dina leen sanctionné de. Ah waaw, parce que nag ñetti gox yooyee day, waaw, Macky Sall ci élection présidentielle yooyee da koo ñàkk laa la wax. Waaw, ca diwaanu Touba ge ak Thiès, waaw, Idrissa Seck ca boppam kon moom moo fa gagné. Ca diwaanu Ziguinchor, Ousmane Sonko waa bale gagné kon Ziguinchor gépp. Waaye nag nañ leen ko wax de, gis nga Augustin Tine, waaw, ak Abdou Ndéné Sall day dañ leen a dàq ca diwaanu Thiès koo gépp fa la ñu dëkk. Waaye Angélique Manga ca diwaanu Ziguinchor tamit dañ koo dàq de. Mame Thierno Dieng ak Moustapha Diakhaté, waaw, nit ñi ne jàpp nañ ne kon ca Touba googee la nu bokk day. Laas ne maanaam ñi nga xam ne dàq nañ leen ko ca gouvernement ba day, Ismaïla Madior Fall ak Mame Mbaye Niang, waaw, président kon daal dina leen wutal feneen. Aha, direct info ne dama ne la Ismaïla Madior Fall day, waaw, def nañ ko ministre d'État à la présidence de la République. La ilaha illallah, tey Madior lii. Waaye Mame Mbaye Niang, waaw, daal dinañ koy def nag chef de cabinet président de la République. Eh way Samba, eh way, moo remplacé kon Moustapha Diakhaté. Yéen kaay gi ne waaye jëlee bi nga xam ne kon jëlee nañ ko fi ñaari ministre yi nga xam ne mbir mi daa bette lool, bette sénégalais yi lool, muy wàllum mbay mi la ak wàllum budget. Loolu tax na ba sénégalais yi day delloo nañu njukkal Pape Abdoulaye Seck de ci liggéey bu mucc ayib bi nga xam ne nag maanaam kon moom Pape Abdoulaye Seck mi la daal dina koy def ci wàllu mbay mi la. Bu dee Birima Mangara day, waaw, kër kilifa diine, mbir mi neexu leen de, commencé nañoo réccu xaas. Moustapha Diakhaté ci laas te man day damay sant ka gërëm rek njiitu réew mi, jaajëfal ko bu baax a baax ci juróom-ñaari at yi nga xam ne kon daal dina may occasion yu ma nekkee ci wetam di liggéeyal kon sama réew. Le Soleil yéene kaay ne am na ñoo xam ne seen xam-xam daa màcc lool jëm ci wàllum koom-koom, ay économiste, daal dinañuy àddu de, wax nañu ci ministère économie ak finance plan gi nga xam ne kon xaaj nañ ko ba muy ñaar, ka ko jiite woon di Amadou Ba. Amadou Ba moom Le Quotidien yéene kaay nee na waaw, Macky Sall moom da koo defal promotion jëmale ko kaw wala da koo wàccee ci suuf, kooku ci suuf. VAR bi day élection locale yi, VAR ba ca ne, waaw, danañu leeral lépp nag laa la wax. Waaw, parce que Amadou Ba day ba léegi ni lee mooy patron APR ci diwaanu Ndakaaru Ndiaye jël Jóob. Waaye nag investiture yi day ci élection locale yi di ñëw, dana leeral lépp. Yéen kaay ma jambal jaa ngi ne ca wàllum investiture locale yooyee, waaw, ca la ñuy xamee nag ba xam Macky Sall mi lee mi ngi continuer neexal Amadou Ba léegi ni lee di ko Amadou wee neexal ak raay mbelle. Way laa day wàccee Amadou Ba nag ca suufu liste ba. VAR local yee ñu koy leeral de. L'Observateur ne boo bëggee dégg dëgg, bal bi nga xam ne kon moo war a rey kii di Amadou Ba politiquement, waaw, dama ne la Macky Sall ci boppam kon ma ngay defar bal ba maar di taali, da koy waatee de, koy dóor bal mu waatee de, parce que réseau bi nga xam ne kon Amadou Ba ci boppam kon moo ko taxawal, Macky Sall nga teg bët réseau ba laa la wax, wallaay day dal ci kawam. Yéen kaa gi ne gis nga ministre finance ak budget bu bees bi di Abdoulaye Daouda Diallo, waaw, du mës a baal Amadou Ba laa la wax, maar day taali, maar day taali. Waaw, parce que ñoom ñaar nag dañoo am démb de. Xam nga Abdoulaye Daouda Diallo ba mu nekkee LONASE, waaw, Abdoulaye Wade da koo dax, ndax Abdoulaye Daouda Diallo mi lée da doon jàppale Macky Sall. Ba mu dellu si waatee nag direction générale impôt domaine, waaw, Amadou Ba da ko faa def lu doy waar. Ma ne bureau la wutal Abdoulaye Daouda Diallo, teg ko ca benn ruux. Diallo jéeri daal bu xëyee di lire ay journal ba ngoon mu jug tëddi. Kooku ñu doon def loolee di ADD, waaw, moom la Macky Sall nag daal di dénk kon ëllëgu finance ya ngir mu changé kon système ba. La ilaha illallah. Abdoulaye Daouda Diallo mooy patron douane, direction générale impôt domaine, trésor ak yeneen i kër sax. Yéen kaa gi ne waaye nag ndeysaan xam nga lan moo ñu ci mité malheureusement, waaw, tongal googee nga xam ne kon nar nañ koo tongal nag ay ñooñu Amadou Ba, ay fonctionnaires yu ay compétent, ñoom la ca seen dunq nar a ruus, ñoom lañ ca nar a gaañ, te pourtant duñ ca dara. Cheikh Ahmed Tidiane Ba, ministre bu Médina, directeur général impôt domaine ci évidence yéen kaay, waaw, nee na ñi ndey tey la ñu gën a fédéli suñu coloré ak suñu kóolu def ci président de la République. Waaw, te ñu ngi félicité tam président bu baax a baax ci équipe gouvernementale bi nga xam ne kon moom la taxawal. Ñun waa Médina, Cheikh Ba mooy wax ci samay kàddu de, ay kàddu Vox Populi day, waaw, nee na Macky Sall taxawal na opération recasement des sinistrés, mais te ñu inondé, dama ne ñi loru leen lépp ci gouvernement bi, waaw, Macky Sall ngay wut kon fu mu leen dugal. Te conseil des ministres bu njëkk bi day ca palais ba tey jii ci suba la laa la wax. Yéeni kaa gi ne xanaa xamoo ne gis nga ñi ànd ak Macky Sall di ay alliés, waaw, ak waa APR dañoo mer ba fut, waaye dañoo ñemewul wax ca kaw. Serigne Modou Bousso Dieng day wax na ca kaw ci évidence yéeni kaay nee na dàq bi nga xam ne kon dàq nañ ko Birima Mangara day, waaw, gis nga pont bi doxoon ci diggante palais ba ak askanu Touba gee, waaw, Macky Sall mabal na ko, nee na ko rajax, ndax Birima Mangara rek moo doxoon ci diggante palais bi ak waa Touba. Source aané xanaa xamoo leen ne gis ngeen Aly Ngouille Ndiaye, waaw, Macky Sall da koo suqi, maar de tali, maa la wax loolu de, da koo déplumé, suqi ay laafam, même bu dee sax bàyyiwaat na ko ca ministère intérieur, jox ko rang protocolaire bu baax, waaw, Macky Sall suqi na ko de. Xam nga ab diir a ngi ni la day ñi ngi naan police ak gendarmerie dañ leen di boole, waaw, wóorul de, bu leen am mbetteel de, buñ ne nii rek président Macky Sall daal di taxawal am ministre délégué ñu dénk ko sécurité publique, waaw, bu mu leen bett laa la wax.
24 heures yéene kaay ne poste premier ministre bi nga xam ne kon ñu ngi ko fi dindi day, waaw, Mamadou Lamine Diallo tekki nee na Macky Sall daal bëggul dara lu dul ne siix téye lépp. Débat bu mu am ci wàllum pétrole bi, débat bi la Macky Sall di daw. Enquête yéene kaay ne en tout cas transhumants yi day seen ëllëg ci biir mouvance présidentielle bi lée doy na waar, ndax Macky Sall day séddale bukki la def, bii bukki, bii njuur, bii samba, bii doomu bukki. Ndawal la daal la ca gënoon a baax, yàpp bi, waaw, waa APR lañ ko jox. Alliés yi ñu ñamal leen tuuti, dañ leen a compal. Macky compal. Dama ne la Macky Sall 5 atam yi di quinquennat bi day da koy ngëbal boppam laa la wax. Professeur Moussa Diaw, waaw, nee na Macky Sall boo leen gisee mu sappe transhumants yi teg leen ne ah Macky Sall bëgg-bëgg askan wi la topp, te askan wi ci boppam non bëgguñu transhumants yi quoi. Xeetu récupération politique bu bees boobu lañ xamul mooy lan. Professeur Ibou Sané, waaw, nee na pourtant transhumants yi day mën nañoo jariñ ba léegi ni la de. Dakar Times te projet de renforcement de l'appui à la protection de l'enfant, waaw, ci wàllum éducation nationale kay ana 8 milliards ya ay la. Yéene kaay muuraan mi ne dama ne Serigne Mbaye Thiam, waaw, ne indi ay gindi ci 8 milliards ya doy na waar. Li xew démb Dakar doy na waar. Enquête yéene kaay ne kii de seen waa kër la ne ciix moo ne Moodu Moodu la woon de, waaye police ba day ñoo rawale kon famille ba otage la. Leese ko yéene kaay ne waa ji kay paaka la yor ak pistolet. Maar day taali, maar day taali, xel mi daa sutante. Njaboot googu kay nees tut rek, maar day taali. Njabootu taraaf ka day Libération yéene kaay nee na ña ngay reyante ngir 20 milliards. Alaaji tonton Macky Sall day li mu war a régler yëpp ci réew mi, yàlla na xëcc quinquennat bi. Tonton lay am nga liggéey boo paree ma ne la alaaji tëjal.